Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Nourou Moutasem TV, man la seen mbokku Cheikh Samba. Te ñu ñëwoon fii ci Tivaouane Peulh, amuloon fi gan boo xamante ni moom la ñu waroon interviewé, mu nekk Al Khalifa Albouri. Tey nag ñu ngi ci vendredi, teewee nañu xadaratul juma populaire bi ba noppi, di waajal tournée nationale bi nga xamante ni Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh moo ko initié, moo ko amal fii ci Tivaouane Peulh. Tey nag ñu am mbégte dalal xalifa bi nga xamante ni moo fi nekk, doonu ndaw sang bi, waaye duñ def lu dul nuyu ko, waaye aussi jox ko mu présenté wu. Asalaamaaleykum yaa Seydi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaa Seydi, ñu ngi lay ziar al sim daadiya.
Macha Allah yaa Seydi, ñu ngi bëggoon xam seen taxawaay fii ci Tivaouane Peulh. Dañ bëggoon xam ndax xalifa bi ngeen doon, ndaw sang bi ngeen, sang bi doon loo xamante ni daf leen ko fee teg, wala fa doon loo xamante ni tànneefu nit ñi la, yaa Seydi.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa Seydi, ñu ngi lay ziar bu baax, di leen nuyu vraiment, di nuyu waa Nour Moutalsam TV, di leen ndokkeel ci ñëw bi ngeen ñëw tey si fii ci Tivaouane Peulh ngir fekk li suñu ci tournée nationale bu amul borom bi. Waaw, pour ñëw sa question, nekkul ne nit ñi ñoo tànn pour sang bi def ma xalifa fii ci Tivaouane Peulh, ndax Tivaouane Peulh daanaka bon, ci li ma xam, man maay premier taalibe sang bi fii ci Tivaouane Peulh, manifester ko, feeñal ko, fësal ko. Waaw, ci li ma xam, bon, gëm ko, fas yéene ko liggéeyal. Xam naa mu gis sama taxawaay dafa baax rek nag, ndax kenn mënul am taxawaay ci kanamam, ndax Yàlla moom kenn mënul def dara ba naw sa jëf ci kanamam. Mais ci waxin ci la ñu fi jël, samp ñu fi, nañu téyel ñu suñu mbalaan, nga téyel ñu xadara Daayiratul Iman Tivaouane Peulh. Looloo ko indi. Ci mbaaxam nag la ko defee, waaye du lu ñu sàkku wala loo xamante ne dafa am kenn ku ko sàkku wala ay nit yoo xam dañoo dajaloo, ndax moom du doxee noonu, moom ci ay ndigal lay dox. Kan mooy kay jox ndigal? Mawlaay Sidi Ahmad Tidiane moo ko jox ndigal ne ko defal nangam mu def, bul def nangam mu def loolu.
Ah, macha Allah yaa Seydi, leeral yooyu dina am solo ci ñi nga xamante xamuñu woon, xëy na daal di xam mbiri noonu la tëddee. Waaye gis nañu aussi ni mbooloo yu takku ñu ngi jëm ci Daayiratul Imaan yi, ndaw ñi surtout, ñoom aussi ñu ngi dem ci Daayiratul Imaan yi di ci adhéré. Bëggoon nañu xam ndax seen Daayiratul Imaan ni ci bi ñu ci ñëw dafa am ay conditions ñuy duggee, wala dafa am ay modalités yoo xamante ni war nañ cee mën a tegu ba daal di bokk ci seen Daayiratul Imaan.
Waaw, Daayiratul Imaan yi moom ñëpp xam nañ ne pour nga adhéré wu ci Daayiratul Imaan lenn kese la, condition bi lenn kese la, mooy condition wu tarixatu tijaaniya, mooy condition wu diineel islam. Amul leneen loo xamante ne dinañ la ko tegal ci ay charte loolu charte diine bi da nga koy respecté, nangu ko rek bokk ci Daayiratul Imaan. Fii ak yaa ngi ci rek yaa ngi ci Daayiratul Imaan, fii ak nekkatoo ci, boo ci bokkee, boo ci nekkee yaa ci boole sa bopp. Te loolu la sang bu tedd bi jàngale. Sang bi li mu jàngale loolu la Mawlaay Sidi Ahmad Tijaan jàngale, mooy nekk daal mu daal daal mooy lan la, mooy nekk képp ku ñëw Daayiratul Imaan ne da nga ci bëgg a adhéré wu, da ngay wasifa suba ak ngoon, xadara juma, matal say waxtu julli, respecté say ñaari waajur, respecté sa liggéey, boo amee métier nga respecté ko. Waaw, loolu daal mooy mbir mi ci Daayiratul Imaan yaakaar.
Waaye gis nañ ni sang bi dafa tànn Tivaouane Peulh mu nekk bërëb bi nga xam ne ni mooy dalal tournée nationale bi. Ñu gis ne aussi gëj na am xëy na ci goxu Dakar yi ñu daal di gis tournée nationale. Ban yëg-yëg ngeen am ba sang bi tànnee bërëb bi, ak naka ngeen waajale bis bi ba mën a taxawal taxawaay bu mucc ayib ba gan yi mën a ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm?
Waaw, ba nga xamee ne sang bu tedd bi tànn na Tivaouane Peulh pour def fi tournée nationale, defuñu dul bég. Waaw, tollu ci mbégte foo xamante ne foo ko natt rek weesu na ko. Waaw, beneen bi mooy préparation yi moom ñoo ngi ciy dem ak pas-pas ak pasteef goo xamante ne pour lépp mën a yemb. Waaw, ñu mën a teeru sang bi nga xam ne moom missionnaire Cheikhu Tidiane la, parce que tànn bi mu tànn Tivaouane Peulh mission la, mission moo ko fi indi. Moom du dem fenn ci ngir dafa bëgg dem wala dafa bëgg mbooloo, non, déedéet. Moom bu fi ñëwoon xool Tivaouane Peulh rek delluwaat sax, li mu bëgg def def na ko, comme na mu ko waxoon ca Côte d'Ivoire. Ba mu wàccee ci aéroport Houphouët-Boigny, nee na bu jëloon yet bi samp ko rek yéegaat avion am dellusiwaat Sénégal, du tee li mu fa def moom tas na, mooy nekk def na li mu war a def. Parce que mbir mi zahir bi nii rek da nga koy gis, mais li làmb ci baatin moo ëpp doole, moo ëpp doole. Moo tax moom ñëwam fii ci Tivaouane Peulh Nekkul ne daf fi bëgg a ñëw rek ñëw fi, déedéet, dafa am mission bu mu fiy dox. Fépp fu mu teg tànkam mission la, te mission mooy lan? Mooy fexe sauver ruux yi, fexe dimbali jaamu Yàlla yi ba ëllëg li safara nar a lekk, li safara nar a lekk ci ay jëmm, au moins que moom mu dimbali ñi waroon dem safara, mu ramu ci ñu bëri, yóbbu leen yoonu aljana. Waaw, loolu man laa gis ne xëy na am na ñoo xam ne ñoo ngi Tivaouane Peulh, peut-être ñoom la bëgg a ñëw sauver. Waaw, noonu la, ñoom ruu yooyu la bëgg a sauver, parce que du ñàkk nag ci gox am ñu war a dem safara ak ñu war a dem àjjana, parce que loolu réalité la. Kon nag ñi fi war a dem safara moom, man gëm naa ne bu ñëwee moom, ñoom moom dootuñu dem safara, da leen di dimbali, te loolu mooy mission am. Ñi war a dem àjjana nag, mu gën leen dëgëral seen tànk ci yoonu aljana. Kon bu la fekkee ci lëndëm, da la ciy génnee, yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur, Alxuraan loolu la wax. Bu la fekkee ci lëndëm, daf la fay génnee indi la ci leer. Bu la fekkee ci leer nag moom, daf la fay gën a dëgëral, nga xamante iman day gën a dëgër, tabaarakallah. Loolu mooy ñëw.
Macha Allah, alxalifa, leeral yi am na solo. Kon bu ñu gisee dañuy jàpp ni am na taxawaay kon boo ñu war a am, ndax missionnaire moo fi nekk, kon dañu war a am taxawaayu missionnaire. Waaye gis nañ ni tamit sang bi doon na koo xam ne topp ko foo nga am jikko yoo xamante ni jikkoy missionnaire lay doon. Te gis nañu am na ñoo xamante ne ñu ngi koy sànni xeer, ñu leen di woowee détracteur, te teewul yéen topp ngeen ko, gëm ngeen ko. Donc yéen lan mooy seen motivation, lan moo leen poussé dëgg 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 ngeen ànd ak moom, du mooyu critique yi, du mooy ñi ñuy woowee détracteur?
Waaw, yooyu dinaa la ci mën a jox ñett wala ba ñeent sax. Benn bi mooy dama lay delloo ci maanaam li ñuy wax azal, mooy démb, cosaan. Yonante sallallahu alayhi wa sallam ba mu wootee, ki ko gën a critiqué mooy bàyyi tëxam, mooy ndijaayam, bàyyi tëx, muy Abu Lahab. Ba Alxuraan wàcc ne tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma ana anhu ma kasab, ba aaya bi jeex. Yonante bi ñi ko gënoon contre mooy ñi nga xam ne ñooy entourage am, waa Màkka la, parce que Màkka la feeñ. Kon donc c'est normal, képp ku donn yonante bi wala boo ku doon yonante bi, dafa am ku donn ak ki doon. Man dañuy wax ne sang bi moom dafa doon, waaw, dafa doon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon donc moom forcément que bu ñëwee indi, faw mu am ñu koy ŋàññi. Bon, loolu nag ni saxaaba yi taxawee woon ci bu njëkk ba, ba nga xam ne ba ñuy critiquer yonante bi, ñoom ñoo ngi fa nekkoon doon gëm yonante bi. Kon forcément que bu beneen mission ñëwee, Yàlla dina ko tànnal ñu mel noonu, dina ko tànnal ñoo xamante ne ci biir biñ koy critiquer, ci moment boobu lañ koy gëmee, gëm-gëm goo xamante ne gëm-gëm da ngay def yaakaar na sax xanaa lii kay mënul nekk. Waaw, moo tax ñun ay détracteur am, ñun duñ leen, ñun yëguñu ne sax am na détracteur, parce que Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind sax bàyyiwuñ ko, nee nañ ko yaa jur Isa. Lan lañ ko jiiñ? Yàlla mi nga xam ne kenn bàyyi ko, nee nañ ko yow setoo ci yonent Yàlla Isa, setoo ci, yaa ko jur. Kon donc ak yeneen jël ki ñuy wax Xuseyru. Xuseyru ñu ne ko ibnullah, Xuseyru ibnullah, Xuseyru doomu Yàlla. Ba tey ñu jiñaat ne Yàlla yow yaa jur Xuseyr. Kon Isa moo siiw, mais Xuseyru dañu jiiñoon ne moom doomu Yàlla la. Kon donc yooyu yëpp bu ci Yàlla setul, yonante bi setu ci, Mawlaay Sidi Ahmad Tidiane setu ci, kon ki nga xam ne nag mooy seen fils spirituel, kooku du mën a set ci loolu. Léegi nag Yàlla da koy tànnal compagnie ñi nga xamante ne ñu ñooñu amoon, ñu gëm ko gëmin boo xamante ne gëmin bu profond lay doon. Waaw, ñun moom bu ñu déggee kuy nekk détracteur sang bi, ñun dañ lay reetaan. Ñun déjà ñun dañuy xam ne ñu mënoo ñu pousser virgule ci wala ngay jéem sax sikki sax. Amul kenn ku mën a wax benn mot buy indi sikki sax suñu xel wala asmak suñu xol wala muy yegg suñu rox. Waaw, gëm nañ ko, gëm nañ ko, Mahdi yu la, gëm nañ ko, du moom, gëm nañ ko. Xam lu gën a garaaw sax yaa Seydi, mooy nekk sang bi même bu nekkul imaam Mahdi, ñun gëm nañ ko, ñun gëm nañ ko, parce que lim ñu defal dafa jar ñu topp ko, dafa jar ñu gëm ko. Mooy nekk yow hidaayatu, gis nga maqaama hidaaya, ku la ko jox kooku yemul ak kenn ci kaw suuf. Waaw, même bu demoon tey exemple ba ci digg bi sax mu ne waa léegi sax mission bi annulé nañ ko, ñu ne ko waa ñu annulé ko ànd ak yow rek, mu jëlaat beneen aspect, ñu ànd ak moom ci loolu. Loolu mooy gëm. Bu changé woon mbir mi, dañuy ànd ak moom ci li mu changé, parce que dañuy xam ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Gëm nañ ko, point. Waaw.
Waaw, macha Allah yaa Seydi, loolu am na solo, macha Allah. Beneen bi mooy ñu gis ni am seetlu ni Sang bi lépp lu nga xam ne mu ngi koy liggéey, bu doon dafa yem sax ci réew mi wala mu yem ci Afrique, ñu ne waaw gongo, waaye dafa jéggi frontières yi ba ñi nga xam ne sax digguñu làkk ba muy làkk wala bokkuñu woon sax diine, dem di adhéré, dem di ko sopp, di ko topp. Ñu bëggoon xam li nekk ci Daayiratu Iman, ndax dafa am benn ferñeent boo xamante ni ngëneel la te ñeneen ñi mënuñu ko gis wala mënuñu ko teg bët, lu ci ne nga mën koo baaxee nit ñi.
Waaw, Daayiratul Iman moom daanaka loolu su yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu waxoon ci wàllu iman. Iman laa la bëgg a wax ba pare. Iman, imaanu billah dafay yéeg di wàcc. Waaw, gaa yi naan imaanu daif. Sunu mbokk yi am na ay mbokk yoo xam ne ni ngay faral di wax mbokk temps yi sa imaan dafa daif de. Loolu dafay am des fois. Mais gis nga imaan bi nga xam ne moom la sang bu tedd bi indi, moom brut bi la indi. Yuminuuna bil xayb, dañuy gëm xayb. Boo gëmee xayb ba pare ci ngay doon yuqiimu salaata wa yutu zakata, ne da zalika diinul qayima, looloy diine, diinul qayima. Imaan boobu nag bu ne xësee ba sax sa xol, pour que nga bañ a am imaan dayif, dafay am ku la ko téel, kooku la ñuy wax wasiila. Waaw, kon ferñeent leer bi ngay wax noonu mooy ki la téel sa imaan. Ki nga koy téye nag du ko téye ci xol bi, ci ruux bi la koy téye, parce que xol day soppeeku, xol dafay soppeeku. Xol ak xel dañoo am benn lien bu ñu am. Su ko defee nag xel mi ak xol bi ñooy ànd di dox, mais ruu moom fi mu taxaw la taxaw. Moom dafay jël affaire bi insérer ko sa biir ruux. Su ko fa defee nag, su ko defee yow sa imaan boobu dootul yéeg, dootul wàcc, day nekk, day stable. Nga imaan bu stable, nga am tamkiin, am xol bu dal, am xel mu dal. Xam nga yow doo yi nga xam ne moom la nit ñi di sikki sàkk wala di ko jaaxle, yow dootul doon sa kii daal, dafa am ku la ko téyel moo tax.
Ah, macha Allah, Khalifa Alboury, ñu ngi leen bëggoon laaj benn question boo xamante ni mu ngi jëm ci wàllum organisation bis bi. Gis nañ ni aussi am na ay disciples yoo xam dañu jóge fu ne ci àdduna bi pour di ñëw, waaye sang bi tamit dina déplacé wu ñëw. Ñu bëggoon xam message boo xamante ni di ngeen ko lancé ñi nga xam tamit ñu ñuy déglu, ñi nga xam tamit ñu ngi bàyyi xel te newuñ sax ci Daayiratul Iman, ban message ngeen di lancé?
Waaw, message bi mu leen di lancé mooy dama leen di delloowaat rek ci tala al badru alayna. Dañuy wax ne loolu ba tey moo ngi fi des. Gis nga jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam ba tey jii, teeru ba ñu teeru woon yonent sallallahu alayhi wa sallam ci Médine moo ngi des ci shahada, moo ngi des ci histoire. Ba xale bu ndaw sax bu juddoo sax loolu lañ koy njëkk a jàngal. Kon donc ñun tamit waaye Daayiratul Iman ñëpp nañu taxawee taxawaay boobu. Su ma ko waxee mooy ne ko dañ ko teeru teeru boo xam ne xëyb ak shahada ñëppay kontaan, parce que ki nga war a teeru daraja bu mu yor, daraja jooju nga koy teeroo. Kon maa ngi lancer message ñëpp nañu ñëw, teel a ñëw, ñu teel a daje. Waaw, parce que nit ñi sakkan nañ, macha Allah tabarkallah, bëri nañ bëri waaye boo xamante ne bu ñu dajee fii nii ci Tivaouane Peulh, bu ñu ci teeroo sang bi rek tabarkal dina nekk loo xamante ne luy rafet la daal. Waaw, te xam naa ni ma koy préparé noonu la ko waa Daayiratul Iman ñëpp préparé, ndax ñoom ñëpp ay gaynde lañ, ñoom ñëpp ay gaynde lañ, Yàlla xam na ko. Waaw, bu subaa xam naa Tivaouane Peulh moom am nañ gan, tabaarakallah.
Ah, macha Allah, leeral yi am na solo, Al Khalifa Alboury. Xam naa rek ñu leen di jaajëfal, waaye xam naa bëggoon xam rek seen mot de la fin, seen kàddu bu mujj.
Waaw, man sama kàddu bu mujj moom li may wax mooy képp koo xam ne adhéré wu nga ci Daayiratul Iman, gëm Mawlaaye Seydi Mouhamed El Cheikh, na nga góorgóorlu ba loolu jaral la. Gis nga ki yore ay lu dul dëggam, mu jaral ko, mu jaral ko dox fu ne, def lu ne pour nga génn sa dëgg. Yow na nga téye sa dëgg, mu jaral la dox fu ne, def lu ne pour téye ko. C'est-à-dire que jaru ko, moo jaru ko. Jullit du wax jaru ko, jullit du wax mukk jaru ko. C'est-à-dire nit ki bu fekkee dafa ëmb caay-caayam, téye ko ci loxoom, mu jaral ko lu ne. Yow ëmbal sa dëgg, téye ko sa loxo ak sa ruux, mu jaral la lu ne. Heure bu la fëggee, bu loo ko wasee, màtt ko, gajj ko ba mu dagg, parce que moom dafa téye caay-caayam di ko doxe. Mais nag yow tamit da nga war a téye sa dëgg. Man loolu laay digal képp ku nekk Daayiratul Iman, mooy nekk gëm bi nga gëm sang bi, bul sax jéem di ko sikki sàkk. Borom sikki sàkk bu ñëwee, football ko ba mu xam ne yow mii li nga téye du ay caaxaan.
Waaw, maanaam moom bu yaroo ñëw ngeen maslaa, mais bu yaradikoo nag ba ñëw dugg ci sa cadre sang nag, loolu moom bul ci masla. Waaw, boo fay masla da ngay dog ci tarixa bi de, da ngay dagg directement. Moom loolu rek laay digal mbokku taalibe yi, mooy nekk bul ñu nangu. Xam nga léegi Sénégal boo gisee may wax la, man xam naa ko, xam naa lu tax ma koy wax, parce que da ngay gis koo xam day ñëw, bon, mel na ku lay kii di la mbalak ci ay say sëriñ ak di la mbalak ci sa wàllu diine wala ci sa wàllu pas-pas, te pas-pas mbalak ay affaire yooyu yeggu fa, yeggu fa. Mooy nekk bul nangu loolu, dañ lay jéem a saboté. Ku la ñëw di la saboté, téyel sa dëgg ba pare xamal ko nekk sabotage dafa war a arrêté. Waaw, man loolu laay dénkal waa Daayiratul Iman nii rek 2075 incha allah.
Ah, macha allah, Al Khalifa, ñu ngi leen di remercier ci interview bi ngeen ñu amal si suñu chaîne bi nga xam ne mooy Nourul Tasam TV. Ñu ngi remercier aussi waa Daayiratul Iman Tivaouane Peulh yëpp, macha allah. Waaye tamit ñu ngi jox dig daje téléspectateurs yi Nourul Tasam TV ci beneen yoon, beneen interview ak beneen ndawu sang bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nouril Moutalissam TV, la lumière salvatrice. Nouril Moutalissam.